Siège Tigo la te Tigo amatut. Yaa ngi dégg? Ñu def fa photo benn waay. Loolu daal gis naa ko. Ñu ni di ko partagé ko wane.
Rafet na de.
Lu ci rafet. Concurrence daa mel day waaj am ci diggante ñaari nit ñi moom, ñaari nit ñi ma xam. Concurrence dafay waaj am muy diggante Pastef ak Diomaye président. Dinaa ko tudd far force nag. Loolu laay bañ, waaye dinaa ko tudd. Bu fekkee dañoo ñëw pour concurrence ak ñun, nan ci dem. Bu fekkee daa ñëw nag pour teg parti boppam, nanu teel a wax. Mais ñun moom liñ nekk ñoo ngi ca Pastef la naandal tey, moom la naandal suba.
Diomaye lu lii man moom li mu wax rek maa rek la fa xam. Amul leen loo xam mën na ko wax loo xam mën na convaincre doomu aadama. Barke alxuraanu karim, Diomaye bu toogee fii grâce à Sonko la, grâce à man mi, grâce à ñeneen ñeneen. Dama cee xeex, dama cee këf, gënumaa sonn ci parti bi, barke borom daaru, te musuma si am benn privilège. Damaa cotiser si ba sonn, dama xeex ba sonn pour Diomaye toog. Diomaye président moom créé wu ko, moom daa ñëw fekk lépp mat, mu démissionné si parti bi. Secrétaire général bu nekk mu démissionné si lépp lu politique. Kon bu ñëwee na nommé Mimi Touré ba noppi ñëwaat ne day inauguré ab siège, lan lay wax askan wi? Lan wala ñu daa yaakaar ñun ay naxa naxa lan? Gis nañu danoo yéex a yeewu te mënuñoo nelawaat. Ousmane Sonko mi ñëwee sax mënuñoo nelawaat.
Waaw, jusqu'à muy wax ne man nekkatuma membre Pastef, dañuy jàpp ne membre Pastef la, parce que xëy na nag moom coalition Diomaye la wax, te coalition boobu moo ko yóbbu palais. Léegi nag Pastef lañ ko mën a jàpp, nitu Pastef lañ ko mën a jàppee jusqu'à preuve du contraire. Bis bu defee déclaration mu ne bokkutul Pastef nag, bu boobaa ñu xam ne bokkutul Pastef, mais mi ngi dox ay jéego yoo xamante ne nii mel na ni bokkutul Pastef, parce que gisatuñu ko ci benn activité Pastef.
Dana dem bay jamono ci kanam, bépp waxkat bu fi nekk di wax, da nga wax rek ñu woola la. Man maa la ko wax.
Jàmmaarloo dina am.
Bu ko la jàmmaar la, waaye ndiin ndiin moo fi amaat. Xam nga ndiin ndiit. Ndiin ndiit, xam nga ndiin ndiit. Dëkk bi dana amaat ndiit ndiit. Teel teel ndiit ndiit dana fi amaat. Maa la ko wax.
Diop, gars yi namu nañ la.
Waaw, fay na la ak xaalis si loo nekk. Ñoo la raw bilaay.
Sénégal ñoo la namu, waa Sénégal.
Man maa raw waa Sénégal si boppam.
Bi neex na temps yi.
Waa nekk bi ku néew ko ne da ngaa yenu laatu noonu rek xanaa, waaye ku def loo man wax loo xam boo tëddee nelaw dina neex si yow.
Sa waa ji yëngal na dëkk bi de.
Sa waa ji balaa loolu étudiants yi ne nañ ko fay seen 13 mois yi mu ko ameel. Waaw, ndax ñun tamit étudiants yi ñun suñu porte buñ amee xaalis dañ leen di jaay. 13 mois dafa métti, nan fay étudiants yi bala ñoo nekk di politique et politicien. Seen siège bee ñu tabax teguñu ko fenn, luyaas ko fay ñu fenn, nemmeeku tur bi teguñu ko fenn. Nan fay étudiants yi bala ñoo def seen acte politique yi ñu def, waaw.
Am na droit politique aussi.
Non, amul droit politique, ndax moom moo taxaw ne carrément lépp luy politique dama ciy démissionné ba mu set wecc. Moom dafa nekk ci kaso bi ñëw fekk ñu defar ko lépp. Moom moo ko wax vidéo mi moo ni damaa ñëw fekk ñu defar coalition bi doonoo pour man. Bi nga xamante ne defar coalition bi doonoo pour moom nag, Yàlla def mu falu après le 24 mars, le 25 mu ni lépp luy politique dama cey maanu ba mu set wecc. Kon tey bu ñëwee mu def activité politique yu mel nii, danaan Diomaye man xamantu Diomaye mii na delloo si xelam te xam ne nit la, nit la ànd ak ay góor. Gis nga man mii barkeb alquranu karim, chaque sodi leen dama ko daan fekk am Manuel taabu ji daa participé si nguuru beeg Diomaye. Damaa cotisé ba sonn te soxlu ma ci ay pouvoir, soxlu ma ci leneen, soxlu ma sax ñuy xam ne fii laa nekk wala ñu may ñeewante. Li ñu soxla mooy mun a rendre hommage au justice. Ay nit dañ cee faatu, ay bakkan rot fi, waruñoo tal ay politiciens. Ñun mënuñoo nekk en l'aise fii fayuñu nit ñi bakkan yi. APRiste yi fi newoon yàq réew mi, sàcc alal réew mi, jàpp booy tëj ñi ñu yàq seen tànk, am ci loo xam si dafay ñaaw, dafay ñaaw. Ñun jàpp nañ 2024 seen tàggu ak xeex ba faaw, ndax Diomaye min xaman ba xeexe moom ju yor suñu carte naan kii mooy Diomaye, ñaa xamuñu ko, ñaa murum sikkim, ñaa xamuñu ko, ñaa Ousmane Sonko mooy Diomaye, ñaa mooy Sonko. Diomaye man xaman ak Diomaye mi du moom. Ñoo delloo si xelam bu baax a baax te xam ne ay ndaw ñoo fi nekk def tout pour moom. 9 mois la def si kaso bi, ñëw fekk lépp normal, 12 jours la fi def, ñu jox ko président. Xam ko liggéeyu ko, liggéeyu ko, mu neex mu naqari, Ousmane Sonko moo ko fal. Te ku gërëmu nit doo gërëmu Yàlla. Lépp loo xam fal na si Ousmane Sonko la ko Yàlla jaaral.
Actuellement Diomaye mooy Sonko bi dafa mel ni jeex na tàkk.
Ah, xanaa mën na xelam, mën xam ne moment mu ne afan toll, mais acte yi mu def nii loolu la wane. Mais Yàlla mën na tourné waat xelam, tourné waat xelam, mu xam ne lim nekk du noonu.
Yaakaar nga mu ñëwaat delluwaat?
Waaw, c'est parce que nit la, ndax mun lay jey naan la yow a yow, boo wéetee nga xam doo yow.
Mais siège bi taxawal na ko, coalition bi mu ngi bëri ay membre.
Coalition bi kenn kun xam newuñu fa, ancien APR si ñoo fa nekk, te loolu teguwul fenn. Buñ demee ba ñenn ñoo xam ne si waa APR ñoom ànd ak Diomaye, mu tourné gis Sonko war naa tiit.
Bu gisee tourné gis keneen ak keneen si waa Pastef, war na tiit. Ñii ànd ak moom soxla wuñ ko de, mais mu égaatu Sonko la soxla pour ñu dagg bopp bi.
Mais jàpp nga coalition bu demee bay commencé fonctionner, Diomaye mun na fa taxaw ak quelques membres ñi nga xam ne ànd ak moom bokk Pastef?
Mais Diomaye bu taxawee, lan lay wax? Lan Diomaye lan la mën a wax loo xamante si mën na convaincre doomu aadama? Defu ko. Barkeb Seydina Muhammad, Diomaye lu lii maam moom li wax rek ma hasard léegi la fa xam, amul leen loo xam mën na ko wax loo mën na convaincre doomu aadama. Barkeb alxuraanu karim, Diomaye bu toogee fii grâce à Sonko la, grâce à man mi, grâce à ñeneen ñeneen. Dama cee xeex, dama cee këf, gënumaa sonn ci parti bi, barke borom daaru, te musuma si am benn privilège. Damaa cotiser si ba sonn, dama xeex ba sonn pour Diomaye toog.
Ba nga gisee image yu siège bi, noo ko dundee? Trahison nga sentir wala?
Non, bi ma gisee ay ree la ma def. Non, c'est parce que ay ree, damaa xam lii mu nekk say caaxaan la nekk. Dëgg la, kilifa la, mais lii mu nekk ay caaxaan la. Barki dem yàggul, moom moo taxaw fii nii, lépp luy politique dama cee maanu. Léegi pour siège bi, bi mu ñëwee, ban pouvoir la mën a am ba tax moom Yewwi Askan Wi, moom damaa Yewwi Askan Wi, Diomaye président, moom créé wu ko. Moom daa ñëw fekk lépp mat, mu démissionné si parti bi, secrétaire général bu nekk mu démissionné si lépp luy politique. Kon bu ñëwee na nommé Mimi Touré ba noppi ñëwaat ni day inauguré ab siège, lan lay wax askan wi? Lan wala ñu daa yaakaar ñun ay naxa naxa lan? Gis nañu danoo yëxas yeewu te mënuñoo nelawaat. Ousmane Sonko mi ñëwee sax mënuñoo nelawaat. Li am solo mooy nan fexe ba liñ jaan askan wi ñu nekk si. Diomaye bu toogee, li muy njëkk a def mooy 6-6. Am ci loo xam amoon na fi, Ablaye Wade toog, ay nit faatu, mujjul fenn. Macky Sall toog, ay nit faatu, mujjul fenn. Léegi Diomaye day ne woon su ma toogee loolu day jeex, te ala naruta jeex, ndax bu doon ama 6-6 moom, 6-6 moom ala kulli den ko def. Te li am solo mooy Macky Sall dem na, daw na génn réew mi, image am ñaaw na, fexe rafetal image am ndax xale la.
Alors mbir yi ni muy évoluer nii, coalition Diomaye dafa nar a jàkkaarloog sur le plan politique ak Pastef 2027 ba 2029.
Waaw, ñu ngi leen xaar, ñun ñu ngi leen xaar bu baax a baax. Pare nañ pour di wax na gars yi sama carte mooy Sonko, Sonko samay carte. 2027 incha Allah, carte d'identité yu bëri day jeex. Dañoo def benn mouvement nag pour fexe sensibiliser nit ñi. Su Ousmane Sonko 1 million la wax, ñun 2 millions lañ soxla pour ñoo xamante ne dañuy binduwaat yokk ci li fa nag. Jeunesse bi moom xam na li fi xew, système bi moom day dem.
Da ngeen xeeb Diomaye de.
Non, xeebuñu ko, mais Diomaye mënuñoo jaaxal. Ñoo ko jëmbat, ñoo ko suuxat, ñoo ko màggal. Dara loo xamante si mën na ko mën na fee nekk lu mën a
Appareil état am na puissance politique.
Appareil état leen la mën a def muy indi réew mi si kata soros xeex. Ñaanuñu Yàlla àgg fa moom, te bu fa àggee ñun tamit li naa luy tooy si moom lay jóge. Ñaanuñu Yàlla xeexam moom, mais bis bu ko attaqué tamit, voilà, la Yàlla xam doy na. Na xam ni réew mi ay ndaw ñoo xeex pour mu toog, ne delloo si xelam te xam ne ñun ñii amel nañu àq, amel nañu àq de. Barkeb Seydina mu xam bis bu taraay Ousmane Sonko amel nañu àq, te mënuñ ci am ndam, mënuñ ci am ndam saa yore, mënuñ ci am ba baat na, ndax mënoo toog fi nga toog, ñu defar lépp ba mu jekk jox la ko, nga ñëw naan da ngay def ay yoo xam ne politique. Gis nga Diomaye, Sonko ak ngor gi nekk ci moom, bu doxalan ni mu war a doxee, barke borom daar, ñu bàyyi ko mu def deux mandats. Bi ñu demee fële jëm ñaayu, Ousmane Sonko dani dinañ accompagner président Diomaye ba mu matal, incha Allah 2050 lañ jëm. Kon waxuñu woon benn mandat, voilà, waxuñu woon benn mandat. Mais nag bu fekkee daa commencé ne ak tey politique, affaire ay caaxaan ak tappale, après ñu wan ko suñu bopp rek. Sonko du ci xulo, du ci wax, xeex bi ñun la.
Yéen koy pare, yéen militants yi.
Ñun ñoo ñun la, voilà. Sonko yoom newu ci, kii yoom newu ci, ndax rus naa jàkkaar Diomaye di xeex, mais affaire bi ñun la quoi. Ñun ñu ko jëlee woon Cap Manuel indi ko fii, ñoo koy wan affaire bi nan la na tegu si axe bi rek, ñu ànd liggéey réew mi. Am ci loo xam ne si xaju fi quoi. Rafet na, na gën a rafet. Koo tudde doom, tudde yaayam doom, politique xaju si leen. Te moom moo tax xamu Diomaye waxam moom du sax jëru ay kii, da ngay ay vidéo teg rek. Moom moo ne sama digg Ousmane Sonko su ko te politique naree yàq, ma bàyyi politique. Moom loolu xam ay waxam moom dafa lépp da ko wax. Kon amu ci loo xamante ni moom lañ koy conseillé, na delloo si xelam te xam ne nguur jurul yenn yi. Bu toogee na toog wéet xalaat diggante mu Yàlla, diggante Ousmane Sonko rek dina baax.
Lu bees lan moo war a beesati foofu?
Affaire bu rafet laa gis VDN ba.
Lu mel nan la?
Siège, siège.
Siège Tigo bi ne foofu am déet, siège Tigo bi.
Non, loolu xanaa gisoo ko? Siisu de.
Man siège Tigo laa fa gis, siège Tigo bu ñu def benn photo benn waay, loolu laa fa gis. Siège Tigo, te xam nga ne Tigo amatut. Ngeen baal ma ci publicité bi. Siège Tigo la te Tigo amatut. Yaa ngi dégg, ñu def fa photo benn waay, loolu daal gis naa ko, ñu ni di ko partagé ko wane.
Rafet na de.
Lu ci rafet? Concurrence daa mel day waaj am ci diggante ñaari nit ñi moom, ñaari nit ñi ma xam. Concurrence dafay waaj am muy diggante Pastef ak Diomaye président. Dinaa ko tudd far force nag, loolu laay bañ, waaye dinaa ko tudd. Bu fekkee dañoo ñëw pour concurrence ak ñun, nan ci dem. Bu fekkee daa ñëw nag pour teg parti boppam.
Nanu teel a wax, mais ñun moom liñ nekk ñoo ngi ja Pastef la naan tey, moom la naan suba. Ki nga xam mooy président Diomaye Faye, ne ko ah président Diomaye, yaa ngi ñu ngi ni ceel rek ngay doxal, ñu ni ceel rek ngay doxal. Boo defee lii tey, bu subaa nga def lee, bu subaa nga def lële. Waaye leen daal lan teel a bëgg a xam mooy nga teel noo yeewi wala nga yeewnu wala nga yewinu.
Parce que yeewu leen moom du wax rek, day def.
Yewi nanu sax li moom affaire bi yewi nanu quoi, ndax man li ma gis ni yewi nanu, ndax koo xamante ne jël na seizième defar kooku président Ousmane Sonko bëgg nu moo bëgg a rafetal rek, waaye lu ne rafetal amatu fi. Wax dëgg Yàlla, lu ne rafetal amatu fi.
Diomaye mooy Sonko.
Nekkut Diomaye doonatut Sonko, Sonko du Diomaye. Diomaye doonatut Sonko, Sonko du Diomaye. Loolu moom rafetal la fi nekk rek. Loolu dégg doo ko wax sax, Sonko Diomaye, Diomaye Sonko. Diomaye Faye sax moo la gën a xam ni Sonko du Diomaye, Diomaye du Sonko. Président Ousmane Sonko moo bëgg a rafetal rek, waaye président Ousmane Sonko, ngir Yàlla dimbali nu, bàyyil sa rafetal gi nga nekkee. Ye ñi ngi yéen a ngi nuy lor te xamu leen ko. Barke Alxuraan karim, président Diomaye Faye mii rek fa mu jëm ak ñun ndox amu fa, te barke Alxuraan ndox amu fa, fa mu jëm ak ñun ndox amu fa. Gis nga ñun waxkat yi, premièrement bi li ma leen bëgg a xamal mooy ñun ci ñun la ñuy njëkkee, ñun ci ñun la ñuy njëkkee. Barke Alxuraan ñun. Suñu Nan ko xaar suñu wàll, nan ko xaar ñun waxkat yi, nan xaar suñu wàll.
Yomb de.
Dana dem bay jamono ci kanam, bépp waxkat bu fi nekk di wax, da nga wax rek ñu woola la. Man maa la ko wax.
Jàmmaarloo dina am.
Bu ko la jàmmaar la, waaye ndiin ndiin moo fi amaat. Xam nga ndiin ndiit.
Loolu.
Ndiin ndiit, xamoo ndiin ndiit? Dëkk bi dana amaat ndiit ndiit, teel teel, ndiit ndiit dana fi amaat. Maa la ko wax.
Diomaye actuellement président la, am na puissance état bi de.
Diomaye xam nga danoo nax. Nan la nu naxee? Mooy daa toog un an xaw a dëgërlu, 2 ans mu min état, bëgg a jël yoonu boppam dem yoonam. Comme que daa bëgg a jël yoonu boppam nag, président Ousmane Sonko li ñu koy ñaan, Diomaye naka bàyyi, naka bàyyi ak boppam, mu dem ak boppam. Ñun gëm nañ Yàlla, ñu dem ak suñu bopp. Élection yi ñëw nii, lan moo waral Diomaye président? Mooy élection, ñaari élection moo fi des, mooy élection 2027, élection 2029. Loolu moo waral Diomaye président. Diomaye président nag lenn taxul lu dem ci ñaari élection yooyu, waaye ay ca nan ci dem.
Yéenay jàkkaarloo de.
Waa nan jàkkaarloo.
Pare ngeen.
Pare nan, ñun ñeme na, ragaluñ kenn. Diomaye ñoo ko fi tegoon, ñoo ko fi tegoon di ku faat la la fal la follee ko day yomb, te kii daa fàttali lu ko faloon, te la kay folli nag mi ngi nii ci yoon di raam di ñëw, yàkkamtiwuñ ko, trop tard lay ñëw.
Pare nga xam sax.
Pare naa Diomaye, pare naa tey, pare naa suba. Man je suis prêt pour tout. Barke Alxuraan pare nan. Diomaye moo la gën a xam sax ñun pare nan, moom xam na loolu. Diomaye fii la daan ñëw. Diomaye xamante nan bu baax, fii la daan ñëw Colobane, fii dafi daan ñëw. Barke Laajal waa marché bi.
Yow.
Diomaye, El Malick Ndiaye, gaa yëpp, kilifa yëpp fii la daan ñëw tey. Léegi lan falo rek fàtte marché Colobane, mais ñoom ñëpp fii la ñu ñëw. Barke Alxuraan Sonko daal moo fi bëriwuti tànk.
Diomaye moom.
Barke Sëñ Tuubaa fi daan ñëw. Diomaye dafi daan ñëw, daw fi jóg. El Malick Ndiaye laaj ko, day daan ñëw Colobane lu bëree bëri, ñoom ñëpp.
Diomaye bi nga xamoon ak Diomaye bi.
Diomaye changé na, daa wor. Na ma baal ci kàddu gi, waaye daa wor. Na ma baal ci kàddu gi nag, mais Diomaye war nanu. Loolu daal mooy dëgg. Na ma baal nag te jéggal ma, waaye Diomaye war nanu, war nanu. Loolu daal mooy dëgg.
Siège tamit, siège bi lu koy doxal xaalis la de. Siège bu rafet boobu.
Man siège su Diomaye Faye bi lii ay léeboon laa ko tegoon sax bi ma ko gisoon, ndeke yootu ay léppoon, ndeke léppoon la ndeke. Non, passé na léeboon, ay léppoon la. Lii kay man jommi naa ci siège bi, wax dëgg Yàlla. Bi ma ko gisee dama am déception, wax dëgg Yàlla, ndax yaakaaruma ko woon quoi. Te président Ousmane Sonko sax fa mu nekk yaakaaru ko woon ne président Diomaye Faye dana dem ba samp siège boppam. Te président Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko ñu ne woon benn lan, léegi xaajaloo am na, ñaar am na, kon léegi division am na. Sonko tàqale ko na ak Diomaye. Loolu mooy dëgg, ku ko bëgg a dégg mooy dëgg, ku ko bañ a dégg mooy dëgg. Loolu moo am. Président Sonko ak Diomaye tàqalikoo nan ci liggéey nag, ñi ngi continuer seen liggéey di liggéey. Xam nga wàllu liggéey, problème bu amee wàllu liggéey, man nit ñi mën na noo xam ne lu wàllu liggéey la, mais liñ seq maa yow dañ koy doxal quoi. Mais problème du tee problème mën naa am suñu diggante quoi, mais liñ seq nga muy jàmm ji dañ koy doxal. Président Ousmane Sonko nag ci maslaa googu la nekk, mais trop tard mu bëgg ko mu bañ ko, problème day ami.
Waa du mbetteel nag si man de, wax dëgg Yàlla, parce que Cheikh Bara Ndiaye daf ñu ko waxoon quoi. Voilà, Cheikh Bara Ndiaye moom xëy na peut-être lu muy génn si terrain bi bëri na, mais nag en général lépp lu mu la wax moom mën nga cee bàyyi xel bu baax quoi, te jàpp ne xëy na tôt tôt tard mën nga ko gis. Voilà, mais nag li ma si wax bariwul, ah, mooy que suñu président Ousmane Sonko, suñu président parti, ma di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Dafa am lu mu ñu waxoon fële ca Grand Théâtre, mooy que daf ne woon avant le 8 dafa am lu Lu waroon a xew, mais ci le 8 bi la commencé woon junj affaire yi. Après le 8 nag ci la lépp leer. Mu ne ñu dafa am lu ñu bëggoon mu leer, mais léegi leer na. Comprendre nga? Voilà, ba mu ñu waxee loolu nag, dañu waroon a xam ne ñun fii lañ jëm quoi. Benn instant man instant yi suñu diggante ak suñu waajooju noonu, dara du ma si bett, ah, dara du ma si bett.
Nekk.
Non, amul lu ñu ciy bett. Ñun pare nañ. Pastef na woon fa woon rek. Ñun Yàlla dafa dogal ne ñun dañu am suñu liggéey quoi. Ba ñu ko falee ba pare, dañu delluwaat suñu ay place di liggéey. Yow gis nga léegi fii ñu ngi nii di tirer ay bal. Ci lii lañ nekk, soxlawuñu ci moom dara. Suñu liggéey la ñu nekk. Bañ ko falee la ñu delluwaat ci suñu ay place di liggéey. Focus nag jëmale ko 2029. Ñun li fekk faluñu président Ousmane Sonko, ñun atteindre guñ suñu objectif, incha Allah.
Yéen a ko fal, mu amee taxawaay bii nii, noo jàngee taxawaayam?
Waaw, taxawaay bi mu am moom, mbetteel am naa ci mbetteel, wax dëgg Yàlla, ci côté boobu moom. Parce que un an si ginnaaw wala 6 mois si ginnaaw, ku la waxoon ne di nga toog bañ naan Diomaye ak Sonko am nañ problème, wala nga dem ba dégg Sonko di waxal boppam que ni man ak waa ji am nañ ay wuute, non, dina la bett quoi. Mais nag comme politique la, te dafa am politique bu fi amoon quoi, mais ñun politique autrement la ñuy def. Mais bu jëlee yoon bi, day mel ni que rek li gars yi di wax ne état wala boog pouvoir wala boog nguur dafa am ay réalité, voilà. Mais man nag gëwuma loolu. Man nit moo am ay réalité am, parce que bu fekkee da nga am jikko bu baax ak lu mënta xew, yow changé moom warul doon sa yëf quoi. Surtout ñi nga xamante ne ni yow parrainé woo sa bopp. Yow président, ñun bi ñu koy parrainé, ñun bi ñuy wàcc terrain bi di ko parrainé, bon, dañ doon boole di parrainé di ak di xeex, lépp lañ boole woon. Moom bi ñu koy parrainé, moom mu ngi si kaso bi, moom parrainé wul boppam, cotisé lul boppam. Li fa tax ñu fal ko, xaalisam sax mën naa ne demu si. Ñun ñoo ko wutal parrainage, ñoo ko xeexal, ñoo ko campagnal ci 10 jours, ñu yóbbu ko palais. Kon lii nii bett nañu si moom vraiment. Wax dëgg Yàlla, su ma nee bettu ma la rek, damay wax lu ma neex.
Moom membre Pastef la ba léegi wala?
Waaw, jusqu'à muy wax ne man nekkatuma membre Pastef, dañuy jàpp ne membre Pastef la. Parce que xëy na nag moom coalition Diomaye la wax, te coalition boobu moo ko yóbbu palais. Léegi nag Pastef lañ ko mën a jàpp, nitu Pastef lañ ko mën a jàppee jusqu'à preuve du contraire. Bis bu defee déclaration mu ne bokkutul Pastef nag, bu boobaa ñu xam ne bokkutul Pastef. Mais mi ngi dox ay jéego yoo xamante ne nii mel na ni bokkutul Pastef, parce que gisatuñu ko ci benn activité Pastef. Ak bépp bu mu falo ba léegi, activité Pastef yi ñu def yëpp gisuñu ko ci. Kon mën nañoo xalaat ne moom peut-être kii mi ngi ci yoonu génn Pastef, mais li fekk néewul ne génn naa Pastef, du ñu jàpp ne génn na Pastef quoi.
Parce que situation nu muy évoluer nii, jàkkaarloo, jàmmaarloo dina am, jàkkaarloo ci wàllum politique entre Pastef ak Diomaye.
Non, xëy na mënul ñàkk bu fekkee reculé wul ci li mu nekk nii. Waaw, mais nag lu mënti xew daal, ñun ñu ngi liggéey jëm 2027, en même temps 2029. Léegi nag politique moom lenn la. Léegi xuma Abdou Diouf ko daan wax, xaw ma Senghor, jàkka jaa ngi nii, ku mën a noddu noddal. Ousmane Sonko nee na Diomaye li muy def am na si droit, te ñun tam xam nañ bu baax que ne am na si droit. Su ko neexee mu xëy suba déclaration génn naa Pastef, taxawal partem, politique am am na si droit. Kon kay léegi ñun moom li may wax sama mbokku patriote yi yëpp moo lenn kese la, mooy nañu focus ci suñu parti, focus ci suñu leader, fas yéene ko nag protéger, di ko défendre comme ni ñu ko doon défendre démb ak barki démb, ba mu jaraloon ñu lu ne, ñu focus ci loolu, fas yéene ko def président nag, parce que nag loolu mooy suñu objectif.
Siège mi ngi VDN, siège bu yanj la, bu rafet la. Est-ce que xaaroon ngeen siège bi VDN?
Waaw, parce que VDN moom gars yi foofu la ñuy njëkkante. Ah, siège yëpp presque foofu lañ nekk. Maa ngi dégg sax ñu naan siège bi ak suñu siège bi ñu amoon foofu si cimetière yi soriante wul. Mais ku xam VDN xam ne foofu location bi yombul. Ñun nag Yàlla dafa dogal ñun Pastef dañuy cotiser suñu siège, dañ koy fayal suñu bopp, ak activité yu mën def dañ koy fayal suñu bopp. Ah, mais xëy na kon coalition Diomaye bi am na ay ponkal xëy na, wala boog am na ay militants yoo xamante ni dañ koy cotiser pour fayal ko siège am. Parce que Diomaye mi ma xamoon man, mi ma xamoon, bu fekkente ne cencul dëgg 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 dëgg, jàpp ma ne Diomaye moom dina jël xaalis réew mi di ko fayee siège ba. Ndax kat ah, bi mu soog di falu, bi mu defee, ñu defee déclaration patrimoine am, moom moo ñu waxoon dafa amee ay bor. Waaw, kon nag entre temps bu dul caisse noire bi, bu dee salaire am kese ci la yem, nan la mën a jëlee siège di ko fayal en même temps muy dund, njabootam di dund, ainsi de suite? Voilà, yooyu yëpp lu mat a bàyyi xel la quand même.
Ah, mais coow boobu, est-ce que du ay rumeur rek? Waaw, parce que coow bi tamit, ku ci mën di génn tamit da ngay leeral ni lépp mi ngi si jàmm quoi. Parce que Sonko bu génnee musul fesal ni maanaam dafa réeroo ak Jomaay, Te Diomaye tamit musul taxaw confirmer ni Sonko y a problème seen diggante quoi.
Actuellement Diomaye, seen coalition bi am nañ siège wala ca VDN am nañ siège, gis nga siège?
Gis naa ko comme ni ko gars yëpp gisee, gis naa affiche bi, mais man daal affaire bi lëndëm na ci man quoi. Mais nag président bu taxawal coalition tamit, loolu du étrange quoi, c'est pas étrange quoi, oui.
Mais moom ak nu meloon ak Sonko, nu meloon ak Pastef, Sonko ak Pastef ñu bëgg lii, moom mu ne lii mooy am quelque part jàngatoo ci quelque part maanaam diggante bi ñagas bi.
Mais yéen jàpp ngeen ni coalition bi c'est kii quoi, c'est définitif quoi, maanaam c'est confirmé ni que ni Sonko dafa ber partem, Diomaye ber partem. Loolu est-ce que yéen leer na leen bu baax?
Actuellement boo xoolee situation bi, coalition bi dem na ba amal siège, am coordonnateur, te Pastef ak Ousmane Sonko d'accord ñu ci ki nga xamante ne moo war a jiite, mooy Aminata Touré. Léegi évolué na bañ taxawal seen siège, ba taxaw ne carrément dañuy def mal seen bopp, am ay membres yu bees. Maanaam diggante bi nga xamante ne ñu bëri ñu ngi doon xaar ne Diomaye bañ a maanaam beddeeku Pastef, mu des Pastef, des ak Ousmane Sonko, ñu ànd bokk dem, moo gën muy beru di am coalition.
Waaw, bu fekkente ni maanaam par exemple Sonko moom dafa tànn njiitam, Diomaye tamit tànn njiitam, forcément divergence day am seen diggante. Waaw, kon bu xëyee suba benn un bon jour mu tabax, mu taxawal coalition, un bon jour mu taxawal coalition, warut a bett kenn. Ah, ku ne na dem ak boppam rek, parce que tamit nit moom boo dee ànd ak moom, quelle que soit la situation ak loo leen bëgg ànd ànd ànd, boo leen demee ba bokku leen ay bëgg-bëgg, forcément ku ne day dem yoonam quoi. Loolu laa gis, waaw. Mais loolu man xaaruma ko woon, bugguma ko woon tamit, parce que Sénégal munu njiit yu ànd ñoo koy defar. En tant que président et premier ministre, ñoom ñaar bu ñu amee réeroo rek, y a problème quoi. Waaw, je pense que ni ñu toogoon waxtaan, xam nga, jéem a liggéey réew mi moo ëppoon solo quoi ci ñun quoi, ci ñun ñëpp.